Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, dafa am benn leeral bu ma bëgg a def ci combat bi nga xamante ne moom moo amoon ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Am na ay sufiyanke yoo xamante ni ñoom dañuy faral di wax ne léegi yéen da ngeen a am mbër te bëre dafa xaraam, da ngeen di défendre bëre nangam nangam yu demee noonu. Waa léegi bàyyi leen ma fàttali leen mbokk yi, ñen ñooy promoteurs yi? Promoteurs yi nitu tarixa yi lañ. Ñen ñooy sëriñ si? Buxaabakat yi nga xamante ni ñoom ñooy ñaanal sëriñ si wala ñoom ñooy defal ay xarxa fuufa kii mbër yi, ñoom nitu tarixa yi lañ. Ñen ñooy fees dell ci biir stade bi? Nitu tarixa yi lañ. Ñen ñoo nekk yore télé yi nga xamante ni di promouvoir loolu noonu mooy bëre? Nitu tarixa yi la. Ñoom ñi bëre ñëpp ci tarixa yi lañ nekkoon. Léegi kay la am ñenn ñoo xamante ni ci ñoom ñu jéem a góorgóorlu ci alxuraan ak sunna. Kon yàqu-yàqute gi fan la nekkee? Ci tarixa yi la nekkee, parce que ñoom ñoo xamalul woon nit ñi alxuraan ak sunna bu wér. Jàpp ne boo nekkee ci tarixa moom lépp loo def amul problème, laa xaraj. Mën nga nekk ci tarixa di musique, mën nga nekk tarixa nanga di bëre, mën nga nekk ci tarixa di def kaza wa kaza wa kaza, mi ngoog. Waaye kii nga xamante ni dafa bëgg góorgóorlu ci alxuraan ak sunna, ñu koy jéem a xëcc ndànk-ndànk. Gis ngeen résultat bi, donte des na, mi ngi bàyyi takk gàllaaj, te takk gàllaaj bokkaale Yàlla subxanahu wa taala la. Yàlla moom moo ko wax, képp ko xamante da ngaa takk dara bokkaale nga. Waaw, kon effort boobu noonu ñuy def ci ñi nga xamante ni yéen a leen yar, mooy mbër yeeg caaxaankat yeeg ñeneen ak ñeneen. Effort boobu bi ñuy def ba ñuy fexe ba ñoom ñuy génn ci loolu noonu, yéen nañ ko yóbbee. Su fekkoon ne da ngeen leen jàngaloon alxuraan ak sunna bu wér, ni kon ñoom du ñu nekk foofu noonu, du ñu nekk ci loolu ba ñun ñu ciy sonn. Kon lii nii seen gàcce lay wone, yéen sufiyanke yi, lii mënoo leen ci am ndam, seen gàcce lay wone. Parce que ñu ci bëri ci yéen, ni Modou Lo ñëwee takkul gàllaaj, deful dara, daf leen a naqari. Am na ci yéen da leen naqari, waaw, parce que defet ngeen ci amee. Waaw, ñëwuñu nag pour daganal làmb ak yu demee noonu. Làmb ñun ñëpp xam nañ ne dafa xaraam, dafa xaraam. Waaye ñaari mbër, comme ni ma ko waxee woon ci beneen vidéo bi, ñaari mbër, kii day bokkaale Yàlla, mooy takk ay gàllaaj ak yu demee noonu, kii defu ko, kii moom moo tane. Loolu la borom xam-xam yi di wax naan axafu dara rey ni ñaari lor buñ tasee nga xool ban lor moom moo ci gën a oyof. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xeyran. Xam naa mbokk yi, vidéo bi maa ngi bëgg képp ku nekk mën nga ko partager pour su ko defee waxkat yi ak yàqkat yi nga xamante ni des fois dañuy jéem a merloo mbokk yi ak yu demee noonu, di wane ne léegi ñun ak yéen ñun ñoo yem ak yu demee noonu. Am nañu ay mbër, yéen am ngeen mbër. Mbir yi yemul de, lay suuf sawa yemuñu de, mi nga. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xeyran.